Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer, di like vidéo yi, di commentaire. Sama gars yi, di kontaan ci yéen bu baax, di leen wax ngeen dem ci Saratan, borom bitig boobu nga xam ne boo fa duggee rek lépp loo bëgg mu ngi foofa, ay robe, jean, dàll, sac, lépp loo xam ne yéen xale jigéen yi bëgg ngeen ko, boo leen demee am na ci Saratan. Daw leen gaaw, numéro téléphone bi moo nekk noonu, ngeen dem foofu def seeni affaire yu baax, yéen a ma gën a xam.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements, moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxaw seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal, nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñoo ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daal di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti doon, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 00 39 35 11 65 04 13.
Gars yi, affaire bi dafa mel ne cas bi dafa commencé wëlbatiku. Diglu leen, xam naa ne ngeen ne ma sonal naa ko nag, mais man fi mu toll nii li ma leen waxoon rek, Sonko ku ko nangul may jàmm maag yow ba 2024. Diglu leen maître El Hadj Diouf, gars yi.
Barke Alxuraan tudd maa Adji Sarr, barke Nabi Moustapha, xaw ma Adji Sarr nu mel. Barke Alxuraan, man maa koy war carrément, sellal sama der, ma sellal sama der te sellal sama der te ñi wax ñëpp mën na sellal seen der.
Sama gars yi, instant bi nag dafa mel ne boule bi dafa commencé tourner quoi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jiñaate ay viol, ñoom ñoo mujjee ko wëlbati ko di nekk ci internet bi di waat naan laaluma ko, defuma ko. Léegi yéen foofu ngeen di mujjee quoi, yéen yéen a doon jiñaate, léegi yéen yéen ay taxaw ma wax mu naan billaahi barki alxuraan. Yow fii ngay mujjee kon. Léegi yow lan moo tax yow sa waa li nga waat nii ne yow laaloo ko, ñun ñu war kaa gëm quoi? Déggati naa sama waajooju noonu, du ma tudd turam bi yoon, naan man gëm naa ne El Hadj Diouf li mu wax dëgg la ndax dafa waat. Léegi yéen Ousmane Sonko taxawul fii waat, taxawul fii waat, mu ne mu waat ne lii ñu ko waxal nii defu ko.
Damay gaaral Sénégalais yi, wallaahi dama ko waat, wallaahi lañ ma tuumal bu amoon du ma nangu benn Sénégalais am xoosu xoosu, wax ma laa bakkan di ci rot.
Léegi El Hadj Diouf, lan moo tax El Hadj Diouf, lan moo tax Ousmane Sonko waat nga lànk ne doo ko gëm, nga bëgg a waat ñun ñu koy gëm? Léegi ñun ñoo lànk. Ousmane Sonko dafa waat ngeen bañ, mu dem indi preuve am teg ngeen bañ. Léegi yow demal nga indi preuve.
Nga wax mooy dëgg.
Te du tax ñu nangu de, mais indil ñu preuve ne lii ñu la waxal sa liste bii ñu bind sa tournée ci nga bokk. Indil ñu preuve bi won ne liñ la wax defoo ko, mais bul taxaw fii di waat, parce que bu doon waat rek Sonko waat na fi, nga lànk dëgër bopp ne li mu wax du dëgg, nga bëgg a ñëw taxaw di ñu waatal. Fan yi nga fi taxaw naan yaa ëpp popularité Sadio Mané.
Macky Sall ci popularité man nga ñu teg xanaa Sadio Mané, moom Sadio Mané moo gën populaire. Je te le jure, lu leer laa la wax.
Youssou Ndour.
Du ma moromam.
En plus man kii yow nu mu tuddati, El Hadj Diouf, yow bu ñu def ay dof quoi, yow yaa fi taxaw fii nga wax, gars yi déglu leen ko sax mu waxal ko boppam.
Wax jo boon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la dëkk.
Mais est-ce nekkul
wax lu ñu ma wax seen ndey lañ ko wax, lu ñu wax lu ñu ma wax ci lu bon seen baay lañ ko wax. Kon du ma fa nekk parce que ku bëgg sa ndey doo saaga ndey jàmbur, ku bëgg sa baay doo saaga baay jàmbur.
Nee na wax bu ñaaw jugul fa mu dëkk, xaw ma dëkkul fa mu jugee fa mu jëm, xaw ma dëkkul fa mu jëm fa mu jige la dëkk quoi. Léegi yow wax bu ñaaw fa mu jëm dëkku fa. Léegi yow nee nga waat saaga ku bëgg sa yaay du ko def, yaa wax loolu. Léegi dama lay laaj, kii di saaga nii kan la?
Personne ne peut m'impressionner et personne ne peut m'intimider. Ku mu neex ku mu naqari, lu ma neex laay wax. Ku ma saaga ma saaga sa ndey. Ma El Hadji Diouf, seen xol la sedd. Plainte bi ma koy dugal léegi. Vous avez vu, ils sont venus pour saboter notre plainte. Qu'est-ce qu'il faut ici? Parce qu'ils doivent
El Hadj Diouf, ki doon saaga ci vidéo bi kan la? Kon yow wax ju ñaaw, d'accord nga ne léegi seen kër la dëkk yéen.
Wax ju bon seen kër la dëkk. Bu fekkee kuy saaga respecté woo sa yaay ak sa baay, yow yaa wax loolu sa làmmiñ. Comme nag dangaa saaga, maa ngi lay laajaat question bi: saaga bi nga saaga nii ne ku fi saaga ñu nangam jaar fu ñaaw, nangam sa ndey, nangam sa baay, yaa fi saaga. Léegi nag yaa ne woon, yow yaa waxaat fee nga ne saaga ku fonk ay waajuram du ko def, te loolu la àdduna bi yëpp di wax. Saaga nga nag devant tout le monde, ci kanamu journaliste yi nga saaga. Ma lay laaj, sa saaga boobu yow ci ban catégorie nga koy catégoriser? Yow nag gars yi xam naa dinañ ne sonal naa la, mais yow yaa sonal président Ousmane Sonko. Chaque jour nga koy wax loo xam doo indi benn argument teg ci table bi. Chaque jour yaa ngi dal ci kawam. Dem nga ba naan sax Sonko mooy alikala ji. Moom rek mooy alikala ji, parce que moom moo ñuy wax luñ mus a dégg, moom moo ñu indil discours buñ mus a dégg. Ci moom lañ gisee mu dugg ci gouvernement bi ba génn fa, te dara dara luñ ko mën a toppee amul. Moo tax ngeen créer seen faux dossier bi di sonal sénégalais à tout moment, di ñu indil ay waxul. Yéen dem ngeen ba banaliser li nga xam te ne nii lu am fulla am fayda, mooy loo xam ne xale yi sax luñ ko doon dégg bariwul, mooy affaire sexuel, maanaam rapport góor ak jigéen. Dem ngeen ba banaliser ko, ndax léegi loolu moom mooy débat bi ci penc yépp, mooy def na ko ko, defu ko ko, laal na ko, laalu ko, def na ko nii, defu ko nii. Léegi banaliser ngeen loolu ndax affaire Sonko Adji Sarr bi. Dimbale leen ñu ngir Yàlla, ngeen lem lii teg ko ci suuf te ngeen gëm Yàlla. Bii doxul, bii doxul, seeti leen beneen. Ah, leen ñu sonal waay.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom. Waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1, Dakar, rond-point 26, cité Damel. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.